Nag bu yaakaaree ni jigéen moo lem la acca rek buy dee da koy bett. Baax na trop ngóor si bàyyi siidi ku baax la, waaye jot ko rek moom mooy problème. Xoolal xoolal problème bii moom dong ko mën a décanter parce que problème xaalis la. Xam naa ni léegi mu génnati kawe di laajati waaw, mais doo ko jot. Insister, insister, insister ba say touche di noor du jël. Baax na ko rek ko rek.
Maam ko maa ngi dem.
Waaw, yow moom yow foo war a jëm?
Doxi samay soxla.
Yow ban soxla nga am boo xam ne rek du jógewul ci sa ndey wala jógewul ci sa baay nga war koo dox jeew? Ah, may wax nga def nii sa tubéy ji nga fees sa xapp yeeg sa lépp ne fang ci biti, ah, ak sa tànk yi nga xolli mel ni golo gu jigéen nii. Yow lan moo la jot yow? Yow lan la? Yow rek leel te xam ne doomu nit ku baax nga, te doomu nit ku baax day def lu baax. Sa jikkoy caga ji nga jël léegi, ah, yow lan la? Yow léegi Xadi nga baal ma, dama laa bëgg a laaj yow ndax maay sa ndey waajur wala yaay sama waajur? Yow loolu laa lay laaj man léegi Xadi, nga tontu ma ci loolu. Xadi, yemal ci kuddu ñu rof la ci gayet. Xaw ma mën a kenn nga, xaw ma styliste, xaw ma lool, mais boo ma moytuwul yow Xadi, xam naa ni sama loxo ngay dee. Tudd ndee nga da ngay doxi sa soxla.
Maa ngi uti liggéey.
Maa ngi waay waa kii fu muy wutee liggéey? Xanaa kay de liggéeyu góor lay wuti ji, xanaa di liggéeyu góor ñi. Mais kii xam ngeen ne cagal, ah, say taata ci nar a jeex rek, ah, waaye nag du ma ci boole wax, ma ci boole wax. Kewe Njaay, waaw Kewe xanaa daa nekku ci kër gi. Ah, yow maa war a wax jàmm la wala yow? Yow Kewe, ñaata yoon laa la woo nga ne mukk mukk ci néeg bi rek bañ maa wuyu.
Maa la gën a dégg.
Ah.
Maa la lijjantewul. Waaw. Yow da nga foog ne li ngay wax ak Lobe yëpp dégguma ko. Maa la dégg mais maa la lijjantewul parce que xam nga lu tax yow da ngaa amul fulla. Yow daa mel ni yow takkatoo geño maa koy takk.
Wa dama lay laaj. Sa doom ji solu cagaam ji mu sol day génn day wuti liggéey. Loo lan la?
Yow maam ko nekkate yow nii nga ñàkkee fayda. Parce que yow soo toppee Lobe mu ndaw mi nga xam ne fettagul ci nen nga jàpp ko di ko wax ay moowu caga mu koy dégg ci noppam. Waaye nag kas jàpp la ndax léegi dangaa bëgg a jël sa bopp def ko booy town ne yee yaay dangaa ñàkk fayda delloo sa bopp zéro an nii. Toog may wax nga jàpp sama doom ji caga nga tracé nga fiiri nga. Yow te du yaa génne say responsabilité ci moom. Ñëw ne ko yoratoo ay ndékkeem, yoratoo ay añam. Yow kilifa dina wax noonu doomam. Yow loo naral sa doom ji mooy li nga bëgg mu cagatu ji. Waaye nag man Kewe naa la xamal leen sama deretu baay ci kaw ba ci suuf amul kuy mooy Yàlla ak kuy def lu bon. Bu fekkee nag yéen seen deret yéen a ko xam.
Ah.
Nga muutuwaale ko te may ñu jàmm. Fa laa yem ak yow. Voilà.
Yow de yegg si nga. Lii danañ naan njuuma noo sant mën a joxaane.
Ba tey.
Yow caga danga koo xam ci man.
Lu tax nga koy tuddoo sa doom surtout suñu biir kër gi?
Yow ba ma lay doxaan ndax mus naa laa fóon.
Sama yoon newu ci ndax yow boo ko deful fii yëpp yaa ngi koy def ci biti. Man loolu lu ma leer la ndax góor bu toog yor ay juróom nii yor ay matam te mënut a téye dépense kooku am na la muy def ci suuf, maa la ko wax.
Man lu may def ci suuf?
Loo dul def ci suuf?
Lan la?
Loo dul def ci suuf yow? Yow maam ko.
Baax na.
Waaye nag naa la xamal leen de, gis nga ku aj day bañ ku teen te yàgg yàgg li ngay nëbb dina feeñ. Waxu Lobe nag bu ma ci woowate, dama jéem a lijjanti noo amee dépense ma togg ko sama doom ji lekk. Voilà.
Waaw, jërëjëf. Noonu loolooy sa wax yow.
Mooy sama wax.
Mooy ñëw di la kalaame sa doom, man nga may affronté waale di ma bëtt di ma jàll ay baat. Waaye nag tel fii comme na ko tubaab boo xool rek tel mère, voilà. Yéen a bon seen bonu bopp. Caga ci yéen la fekk baax ndax man ba lax teen nga ma juddoo foofu caga amu fa.
Ay waay Samba nga ni ñan ñun de gànjaay ba ñu sukkee jur.
Gisuñu fa caga, gisuñu fa njaalo kot. Jàpp julli ak woo jaamu Yàlla la ñu xam. Dëkk bu amee caga, yéen ñooñoo ko fi indi, waaye duñu ñuy dëkk gànjaay.
Da ngay duul te boo noppiwul ma fekk la ci néeg bi.
Ñëwal, na neex.
Noxol.
Na neex.
Damay na wax ji doy de.
Purchase your tracks today.
Yow laa doon waxal.
Bien sûr, man nga doon wax.
Mais yow, an say ween ak say hanche?
Ah, samay ween ngi nii, samay anse ngi nii, samay balcon moom.
Non, defal nag. Photo yi nga ma doon envoyé ci Facebook bi di ma wax ay benn coup 5000, xaw ma ñaari coup 10 000, mais kooku ma doon envoyé du kii. Ah, kooku dafa am ay hanche yu génn, ay ween yu baax, mais yow looy mel ni takku ngeer ni?
Eh, samay tapé ngi nii, samay balcon ngi nii, doo bëggee nga ràcc ñu jàll de.
Non.
Naa jël sama photo yi di ko sànni ci Facebook bi nii, di ko sànni ñëpp di ma xamal. Yow tamit naan teel tuuti.
Mais xanaa booy envoyé sax nga mën a envoyé say photo, yow mu mën a xam man kan laa am ak affaire.
Xanaa yow déggoo ma, yow doo ngaaka wala ngaaka nga. Eh, xam nga laa bëgg nga xam ko, tàngal minti lu mu ndaw ndaw saf na ca biir. Jàll.
Am nga ay kii?
Nga bëggee ma yëy si Ngom taf de nga jàllale.
Foo koy taf?
Tamit yaa ma gën a xam.
Waaw, da ngay ñëw rek ñu essayé, bu neexee rek.
Du ma bànn de, waaye xool ma si Ngom bu ñetti dërëm, man maa ko gën a garaaw. Teel saag bi ñu dem.
Correct.
Purchase your tracks today.